Sama photo. Yow.
Man.
Waaw.
Ah, est-ce que nekkul sa photo?
Sama photo.
Sa photo la.
Yow, ban photo moo nekk fii?
Boobu moom yow en direct.
Yow, ban photo moo nekk fii? Yow, ban photo moo nekk fii?
Sa photo papa, sa photo yaay.
Sama photo papa wala sama photo yaay?
Sa photo yaay ou sa photo.
Gara gara ana Cheikh
Amel Sougou. Ban photo moo nekk fii? Ndella Ndiaye.
Gara gara.
Wey wey wey, waaye yéen ana ñi ci kër gi?
Kële moo des Ayda, ñaari Ayda yi.
Gara.
Aïda Dieng, yow ak Aïda Ndiaye, kaa leen toog fii ba ma def li may def ba pare waay. Cheikh Fall.
Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall. Ak maam Cheikh Fall boy. Lamp Fall bi ma jaaxal boy.
Tournel ma, tournel ma, tournel ma laay.
Dara boy.
Tournel ma laay.
Addiya maam Cheikh Fall lay laajte boy.
Aja gaay yi. Nee na addiya maam Cheikh Fall lay laaj de.
Waaw, yow kan la koy laaj?
Koy laaj eh bébé Cheikh, toogal. Kan nga laaj addiya maam Cheikh Fall?
Ku koy laaj? Koy laaj.
Yow toogal.
Cheikh Fall lay lamp boy.
Waaw, moom ngay lamp.
Lamp jarul muy dara boy.
Waaw.
Aïda Dieng, Aïda Dieng, photo bi. Ay waay, fii laay taxaw. Surprise, da ngay dugg ci ruq yi.
Waaw, man ma ne yow ak Ndella la.
Waaw.
Waaw, Aïda mu ne yow ak Ndella ak
Ku gañe daal am nga 2000.
Aïda Ndiaye.
Ah, kan la?
Aïda Ndiaye.
Aïda Ndiaye man. Aïda Ndiaye mi.
Ma ne Yàlla nga nekk président Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Yaa wax.
Amiin, amiin.
Amiin yaa
Ana Cheikh Fall eh. Ana Cheikh Fall.
Kuy Cheikh Fall?
Cheikh Fall laa tudd.
Ah, Cheikh Fall nga tudd.
Yaay borom Cheikh. Borom Cheikh yi.
Sama photo boo ko yàqee. Boo ko yàqee, sama photo boo ko yàq.
Ah, dëgg dëgg.
Eh, yéen waa live bi, photo bi kan la?
Eh, bul yàq photom bi.
Yéen waa live bi, photo bi kan la?
Photo bi kan la?
Damaa xam ne xajul ci photo bi. Ndiaye xajoo ci tableau bi.
Kan jaar?
Waaw, man maa reer mu jël sama.
Xañ naa si kay xool moo la sóora la la may wooye. Mbëng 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 de la may wooye.
Aja, xool leen bi. Ii.
Waaw.
Bu bañ egg 10 rek. Ii.
10.
Deux.
Deux.
Trois.
Trois.
Eh, Kodou, eh, Kodou.
Kodou.
Kodou Baye.
Kodou ñëwal.
Photo bi kan moo ci nekk? Aja, ñu compter ba 10.
Eh, Kodou ñëwal.
Deux.
Waaw.
Eh, xale yow.
Trois.
Waaw.
Eh, waxandoo leen ko yéen ñëpp. Quatre. Cinq. Six.
Waaw, waaw.
Sept.
Eh, tey mu neex de.
Huit.
Huit.
Neuf.
Ouais, surprise.
10. Surprise, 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 surprise.
Xoolal photo bi Ndella Seck ci nekk, Ndella Seck ci nekk, Ndella, Ndella ci nekk, Ndella.
Surprise.
Ndella.
Voilà, Aïda Ndiaye la. Mooy yaayu malade mental yi. Ah, mooy yaayu malade mental yi. Ah, dama koy rendre honneur, honneur. Dama koy honoré.
Macha Allah.
Ndax dafa sonn ci malade yi.
Aïda, bul jooy.
Macha Allah, bul jooy.
Aïda dafa bàyyi léppam ngir malade yi. Bàyyi na léppam. Aïda seexluwul malade yi. Aïda daal mooy yaayu malade yi. Ah.
Macha Allah, bravo.
Aïda, Aïda.
Macha Allah.
Macha Allah.
Aïda wuyu.
Ay daal jëlal la Yàlla jox.
Aïda waay.
Ay di.
Jëlal.
Lii moom garaat la, garaat, garaat bu rëy la. Xaaral ma lii moo ci bind.
Waaw.
Hommage à Aïda Ndiaye, maman des malades mentaux.
Macha Allah.
Elle a tout abandonné pour eux. Elle a sacrifié sa vie pour redonner dignité et amour aux oubliés de la société. Son cœur est un refuge, sa force, sa force, une lumière.
Mi ngi nii de, mi ngi nii de.
Aujourd'hui, je lui rends hommage à elle, la maman courage, celle qui m'a tendu la main pour soulager la douleur Des malades mentaux féminins.
Macha Allah. Wallaahi bravo.
Ah, yaa ko moom. Barki Rasulullah.
Waaw waaw, yaay borom de, bravo.
Bul jooy.
Bul jooy.
Bul jooy, jëlal.
Ndeysaan, yaa ko moom, ndeysaan.
Damaa ñaan Yàlla dem ba jëndal la oto, jox la ko ak say caabi.
Billahi.
Loolu laa ñaan Yàlla ci sama xol.
Waaw waaw, waaw waaw.
Yàlla na ma ko Yàlla defal.
Dundu rek
Ate yow yaa ko moom Aïda.
Papa baax rek.
Macha Allah am.
Dara jomb la, lépp dina ñëw njaay jaat.
Jëlal.
Bul jooy massa. Mu ngi noonu.
Jël jàpp rek.
Ay waay, ay daa ko koy nangul.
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 Ay waay, ay daa ko koy nangul.
Ay daa ko koy nangul.
Ay malade ku koy nangul.
Ay daa ko koy nangul.
Ay waay, ay malade ku koy nangul.
Yaa koy nangu.
Yaa koy nangu. Macha Allah, lii barke Sëñ Fallou Mbacke, lii mënut a ñàkk.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Papa xam na li ngay daj ci malade yi.
Wallaay ndeysaan.
Pape, ñun ñii xam nañ li ngay daj ci malade yi. Man maa gën a mën a xuloo ak yow, maa gën a mën a xeex ak yow, waaye kon ba demee ba hôpital dama ne ay dama ne nga dem man la yokk la góorgóorlu, yokk la muñ, parce que yow Yàlla moo la dénk xol boobu ci malade yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo bëggee soxor sax doo ko mën. Yenn saa yi nga bëgg a soxor mais doo ko mën, parce que sa xol bi baax moo ci nekk ak tabe ak yaatu.
Ndeysaan.
Kon continuer ko. Man loolu rek laa lay wax. Suñu xuloo, suñu xeex yëpp loolu la.
Wallaay ndeysaan.
Heure bu ñu xuloowee baa ñu xeex, mu ne ma kaa jël yére bii sol. Est-ce que ku soxor dina def loolu?
Déedéet.
Te man damay seetlu doomu aadama.
Ndeysaan.
Li may gis nii dof gi nag dama ko sagoo, waaye naanu ma ko de. Nit rek laa xam. Moo tax ma ne leen del yokku muñ, del yokku góorgóorlu.
Wallaay ndeysaan.
Yow lu la papa defal yaa ko mérité, yaa ko mérité.
Ndeysaan.
Jàppal sa malade yi te yokku góorgóorlu ci ñoom.
Ndeysaan.
Doo rek laa lay wax chaque jour, baat bii laa lay wax.
Yàlla da lay fay nit ñi fay la.
Da ngay jaboot, Yàlla moo la jiital, da ngaa war a muñ.
Micro bi.
Chaque jour lii laa lay wax, chaque jour lii laa koy wax.
Après nga jox leen micro bi malade yëpp seede ci Aïda.
Am
Waaw, ñu def ko benn vidéo intégrale.
Vraiment yaay la.
cee ñàkk bañ a wax, ndax papa dafa décoré nag koo xamante ni nii dafa gën ci ñun nag. Man de wax dëgg Yàlla fi laa ko fekk ak maladie, waaye barke sëñ Fallou Mbacke gisuma soxor ci moom. Yenn saa aadama du mat. Man mi am naa jikko, keneen am na jikko. Ni nga koy gis ni am na xët-xët lool, waaye xol bi dara nekku ci. Am na xët-xët lool, waaye xol bi dara nekku ci. Su meree sax, bu meree sax danga ko da ngay xam ni kii dara nekku ci moom. Man damay meran toog moom tëdd ci kaw lal bi rek di ko seetaan, jàpp sama njàmbur di ko xool rek. Mais gis nga dama koy bàyyi xel, day jékki-jékki daal di yëkkati benn robe wala benn yére daal di ma ay de lii rafet na de, booy dem yóbbaale ko, dégg nga, booy dem yóbbaale ko.
Jëlal micro bi, waxal ci micro bi.
Loolu yëpp borom xol bu baax moo ko mën. Ma nekk hôpital nag muy tooyal ay morceau di ko teg sama yaram. Moo tax ko ba may sëyi nga defaru ba jekk munoo dem, man la doo dem, waaye sa wàll mi ngi ñëw. Barke sëñ Fallou Mbacke, te doole moo jot fañ ko bëggee rek. Waaye bu laay kon demal naa la yónnee lu ëpp 5000 ba ma la yónnee, parce que man xam naa sa jikko. Man nit ki du ma la jàppe say jëf-jëf, sa jikko laa lay jàppe. Te gisuma nga soxor ci maladie, gisuma nga iñaan ci maladie. Ba nga ko papa buy déplacé maladie di leen yóbbu sax sa rongo ñu commencé taa. Billaay loolu yëpp nag xol bu baax ak yéen ci maladie moo ko waral. Moo tax man la yokkoo la góorgóorlu, yokkoo la góorgóorlu. Kër papa fii nit ki dafay jànge, fii ñun ñëppay jàng, fii dañ fi ñëwuñu.
Bu ma waxul si moom rek man du ma gor. Avant maa ñëw si affaire malade mental, damay wax pour sama propre bopp. Aïda Ndiaye amul fu mu ma taxawul. Man saa yu mu amee problème, li may wax lépp ñëpp nañ ko dégg. Saa yu mu amee problème, moom Aïda Ndiaye day ñëw ba si man di wax ak man. Moom du ma jay de, jayuma te du toogee fenn ba wax ma dara de, waaye day ñëw ba si man, ci man ragaluma mu ñëw wax ma li ma ulay lii ak lii, lii ak lii, nii ak nii ngay demee. Ba démb moo ci mujj. Ma loolu moo tax ma fonk. Des fois dama koy dépassé de. Kii day dégganteeg sama yaay. Ba ma demee kër ga, billaahi wallaahi taalaa laa lay waat, bu lu ma wax dëgg Yàlla naa dee. Dama dem kër ga, bi ma demee kër ga di jaali ji, moom moo ma woo téléphone, xaaruma ko woon ci moom de. Mu woo ma ne ma ah man dama gis yaa ngi dem, mbaa du dara. Xoolal kàddu gu rafet googu. Ma ne ko dee damaa ñëw jaali si. Mu waxtaan ak man, waxtaan ak man, waxtaan ak man, waxtaan ak man, billaahi ba ma kontaan. Mu day dégganteeg sama yaay. Yéen a ngeen a jàpp ne Aïda Ndiaye malade mental yi rek lay defal. Déedéet, day jël ay yére di ko jox waa mbedd bi, day jël ay yére di ko jox waa mbedd bi.
Waaw, gis naa ko.
Aïda Ndiaye soxlawul malade mental yi, da leen di sang, amul góor amul jigéen, da leen di sang ba ñu set, solal leen ay yére, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Aïda Ndiaye dafa perte temps ci malade mental yi, te bu ko neexoon dem defi leneen, bu ko neexoon mu dem ci tuur yi, wala mu dem jaay, wala mu dem toppatoo jëkkëram, wala mu dem toppatoo ay doomam. Yor na ay doom, waaye dafa teg ne ay doomam, teg ne jëkkëram, ñëw si malade mental yi, ñëw si malade mental yi, jeex si malade mental yi ba jeex tàkk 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 tàkk. Ñun nag lu ñu lay ñaanal mooy gudd fan, wér ak wérle, nga dem ba jariñu. Vraiment yow moom amuñu sa fay, amuñu sa fay, ngàcce ngaalaama. Te billaay wallaay bu dee li ngay def nii sa xol nga ko tibbee, Yàlla dina la fay sa xol. Dangaa abandonné sa vie, abandonné sa lépp, nga def ko ci malade yi. Ñu dem ba woowee la yaayu malade mental yi. Billaay wallaay barki dem nañ toog fii nii ci boolu añ bi di ko wax.
Ma ne man bi ma demee feene fi ñoom yaa Ayda nekk, dama kontaan ndax malade yi am nañ yaram, leer nañu, set nañu. Ba jaagam bi mu ñëw, man ko jaaga yow set nga de, yéex ngaa dem. Waaw, ma sakana ma ne ko yow de yéex ngaa dem ci yaa Ayda ndax yaa ngi ni leer nga, set nga. Loolu yëpp yaa Ayda dafa perte seen temps ci ma. Xoolal même tey rek ba muy sang kii nii, kii nu mu tuddati sax, kii waay keneen ku góor ki, déedéet, keneen ki Antoine. Xoolal maa ngi koy bàyyi xel de, da koo sang ba mu set, mu solal ko ay yére, moom rek laa doon bàyyi xel. Sànq ba xoolal maa ngi koy bàyyi mu toppatoo te góor la de, billaa wala ko toppatoo ba ma kontaan. Kon kii lu muy def nii billaa wala lu bëri duñ ko gis, mais lu muy def na lu ci xolam la ko tibbi. Ayda Ndiaye seexluwul dara. Xoolal malade bi soog a ñëw ni Seex Faal da koy toppatoo toppatoo ko toppatoo ko ba ma kontaan. Instant ni lu ma li nekk sama xol mënu ma koo wax fii yëpp, waaye dañu lay ñaanal Yàlla rek mu bàyyi la fi ba si kanam a kanam a kanam. Yow dundal wér, amal jàmm, na la jàmm sonal. Billaa walaay ku la xaar day xaar di, billaahi laa lay waatal, nekkal si jàmm rek yaay da.
Waaw, man li ma mën a wax si Aïda, Aïda dafa nekk koo xamante ni moom man yàgg man ba ma fi ñëw bees bees nekk malade, moom moo ma dugal si douche bi sang ma. Aïda man zéro faute, aw ma fayam, zéro faute. Bu ko neexoon mu ne kii am na ay mbokk, ay mbokkam nañ ko sa lan moo tax avant muy ñëw fii ay mbokkam sanguwuñ ko wala toppatoowuñ ko. Loolu yëpp ngi si Aïda mi ñoo ma ndax malade mental ku ko toppatoowul rek doogor. Te moom mi yàgg liggéey bi muy liggéey, dégg naa yàgg na koo liggéey di si àndal waa kii asos bi. Loolu dégg naa ko ba ma nekkee Dakar sax, sama yaay mi ngi naan jaaga Pape Niang dama koo gis si télé bi muy toppatoo ay malade. Man ko boobu xaw ma woon sax Pape Niang. Man ko yaay kan mooy Pape Niang? Man léegi sama yaay ne ma Pape Niang si télé laa ko gisee. Man ko Pape Niang miinu ma ko noonu. Xam naa après danga ma koy gën a expliquer. Man daal lu ma mën a wax si Aïda, Aïda na gën a góorgóorlu, fonk jëkkëram, toppatoo borom këram bu baax, nu mu gën a góorgóorlu, fonk liggéeyam, fonk Pape Niang mi toog. Loolu laa koy digal, bu soo ko mënee def na ko def, loolu laa ko mën a digal. Wasalaam.
Ah, macha Allah, tey moom da ngeen laal laalaake vraiment. Kii du ma wax ci moom lu bari parce que Aïda Ndiaye, elle est parfaite. Aïda Ndiaye, elle est formidable, elle est disponible. Waaw, enthousiasme nag, macha Allah. Man moom vraiment du ma wax lu bari parce que man xam naa Aïda xam na, kon Yàlla rek laa koy bàyyeel te mu gën a góorgóorlu, ndax man depuis ma koy xam, boo demee sali bi mu dëkk sax malade mental lañ koy woowee. Kon loolu nag lii idée bu rafet la te mérité nga nag lu raw lii, comme ni ko Bonheur waxee, nga dem ba muy jox la oto, di la jox ay kër, di la jox caabi villa. Ñaan nañ ko Yàlla, kon Yàlla na la Yàlla fay. Te nit bu la dara naqari, na sa xol rafet rek. Bu sa xol rafetee, loo yóotu rek Yàlla dala koy may, billaahi. Mais Yàlla na Yàlla defar lépp. Ñu ngi koy ñaanal longue vie, di ko ñaanal mu gën a am santé ba mën a toppatoo malaat yi ka Yàlla jox, wan ko ni yow da nga war a jaamu Yàlla ci ñii. Kon nag kenn xamul fooy mujjee. Yàlla nañu Yàlla yokk sàmm. Kontaan nañ ci lii te man surtout man ça me va droit au cœur, ndax tey bu ma sañoon mu am lu raw lii, mais sant Yàlla, moom xam na, man xam naa. Jërëjëf.
Lu am solo la, c'est une chose extraordinaire en voyant les gens sur les familles. Il prend comme ça les malades mentaux, il les lave correctement. Il ou elle donne à de s'habiller, la manière de s'habiller. Je lui souhaite une longue vie à lui. Elle mérite cette photo. C'est une photo que c'est une chose, c'est sa fierté. Le rang est stérilisé. Je lui souhaite une bonne et longue vie à lui. Elle le mérite. C'est rafet na photo bi, rafet na, macha Allah. C'est joli, c'est beau. Tout est beau et c'est beau. Merci.
Joxal.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jàkkaarloo la caméra bi. Yow waxal, seedeel ñu ci.
Ci kan?
Aïda Ndiaye.
Aïda Ndiaye baax na de, amul benn problème. Mu nga xamante moo ñuy toppatoo moom baax na de, amul benn problème. Aïda Ndiaye baax na de, dañ koy ñaanal kay mu yàgg fi rek, yàlla na fi yàgg, amul benn problème. Waaw, bu doon keneen mën naa lànk, waaye lépp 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 moom moo koy def rek. Waaw, moo ñu jàppale ci lu bëri. Waaw, ak kii ñibbi Ndeela moom ñibbeem bi moom wuu neex na.
Mbaa yow yaa ngi xaar ñibbi bu mel noonu?
Waaw, maa ngi koy xaar kay.
Macha Allah.
Waaw, bëgg naa ko de.
Dañu woon sa rasta yi ñu xool. Yaay Fall la, yaay Fall la nag, kër rasta la nga ma tey tekki ko ñu xool. Tekki ñu moom nag yaay Fall la, xam naa ni may mën a lay roy.
May mun a lay rey, xam naa yéen ñaar war ngeen a am photo.
Waaw.
Macha Allah.
Aïda Ndiaye, bon, Aïda Ndiaye booy wax turam sax da ngay dem ba baax ni moom. Billaay, man li ma gën a touché man, surtout man Fatigna, ancien problème mental ci kaw Pape Niang yi avant may doon soxnaam, moo di Aïda Ndiaye daf ma toppatoo, daf ma yërëm, daf ma soutenir te xaaru ci dërëm de sama poche, xaaru ci dara, mais xool bu baax rek ak bëri yërmande ak mën a muñal ku nekk. Man moom muñal na ma wax dëgg fa Yàlla. Bi may sama dernière hospitalisation moo nekkoon ak man, mu yëkkatiwaat 10 000 francs ne ma Fati am, tu vois, teraanga moom nit bu la ko defaree danga ko koy seedeel. Mu nekk ak man, sama yére di set, may xeeñ neex, parfum yi di dàkkante, sama néeg buñ fi ñib bi ñu ñibbisee sama néeg di set, cuuraay di law sama néeg. Aïda Ndiaye moom dafa gentil, dafa baax ci maladie. Maladie dañuy set wicc wicc, seen yére yi nag n'en parlons pas. Amuñu dara lu dul wala lu dul seedeel ko lu rafet, parce que lu rafet rek la def. Nañu ko wax rek te dee ci lu baax rek la ñu defaral. Dafa baax, jëkkëram baax, doomu jëkkëram yi baax, ay doomam baax. Donc nit ku baax moom Yàlla lu baax rek la lay defaral te da lay boole ak ñu baax rek. Na tey suñu jëkkër ju baax ji, ndax daf kaa daa am fu mu ko teg wax dëgg fa Yàlla. Ndax nit bu la tegee fenn rek dalay woo nga bokk si ci moom, du bëgg nga dem. Yaakaar naa ni Aïda Ndiaye war na xam loolu, warul xam, warul di chercher sax pourquoi ñu wax daa bokk ci ñun. Nekkatul koo xam te ne étranger mais ci suñu famille la bokk. Ñu ngi koy ñaanalal, man maa ngi koy ñaanal Yàlla lu mu bëgg Yàlla na ko ay doomam defaral. Lu mu bëgg ci paa Yàlla na paa, Yàlla na Yàlla ubbi ay buntu wërsëgam ba mu defaral ko ko moom tamit. Yàlla nay doomam amal ko njëriñ, Yàlla na bëggeelam ak jëkkëram law ba faw, Yàlla bu mu am wujj bu koy xatal, Yàlla na heureuse ba faw comme ni muy toppatoo maladie ba ñuy heureuse, di set, di ree, di kaf, di fo. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ju bari ak wër gu yaram.
Xanaa xalaat rek.
Ndax Aïda Ndiaye ku baax la?
Ku baax la kay.
Ndax Aïda Ndiaye dina lay toppatoo?
Waaw.
Ndax loo koy ñaanal boo màggee, lan ngay ñaanal Aïda Ndiaye?
Mu am wér rek, wér ak jàmm.
Macha Allah.
Mu am photo yu bër.
Macha Allah.
Mu am téléphone.
Mu am kër.
Mu am pochette.
Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Tey ñu koy rendre hommage, di ko honorer. Ndax kontaan nga ci loolu? Ndax bëgg nga tey Aïda Ndiaye ñu bàyyi ko mu ñibbi, wala da ngaa bëgg mu toog fii?
Dama bëgg mu toog.
Bëggoo mu dem? Am na solo.
La kontaan na trop trop papa. Xaal ma xoolaat sama jabar bu baax a baax. Xam naa ne séeréer ak voilà, d'accord, comme joolaa moom mu dangay waaro, waaye jàppale ma ngir Yàlla, parce que su ma gisee séeréer daa mel ni ñu ñëpp benn deret la. Xool leen suñu yére lu mu mel, yére joola ak séeréer, xam nga ay maam lañu. Yàlla ko Yàlla yaatal, yaatal ko comme li mu la Yàlla yëkkatee. Yàlla yow tamit nga am ay dollars, ay paquet, nga am ay États-Unis d'Amérique yi nga am te ne fu la nee nga jël vol nga dem, incha Allah. Aïda, papa Aïda, jàppale ma ko ngir Yàlla, moom tamit mu am kër fu mu toogee ak njabootam. Dégg nga, Yàlla yëkkati na la, am nga lu dul sutura, lu dul sutura. Man nii xam nit si sama xam-xam, Yàlla xam-xam bu ma mayee, xam naa ne incha Allah am nga te di nga amaat. Te bu soobee Yàlla, Yàlla nga nekk président. Te li nga def nii bul ko musa xeeb. Ñooñu fu ñu jaar yoonu ñu micro tey ñu micro ci Yàlla.
Ku lekk du raxas.
Barke bisimilah sangey sa amphora àjjana, sa àjjana Yàlla ku tey micro ay Yàlla, xanaa Yàlla suñu borom jox la ko ci loxoom.
Jinne da lay
Suba booy dem moom la, booy dund moom la. Yàlla nga taxaw ko mu am fu muy toogee ak waajuram, surtout ay juróom, parce que ay juróom ci boppam mooy waajuram am nañ soxla ñu dem ci moom. Feex na, yaatu na, am na fu mu toog ak ay famille am yi nga xam te ne ay doomam ñu ñëw seet si ko, amul problème, tout est en l'âge, nañ toog sans problème. Du question ku nekk outil naka ngay toogee te doo am.
Lan ngay wax jëkkëru Aïda?
Jëkkër Aïda gis naa ko, macha Allah, tabarkala, ku nit ku am yërmande la, ku bugg nit la, ku fonk nit la, ko moom nii la. Loolu tax Yàlla boole ko te.
Maa ngi ñaan yéen ñëpp seen sëy Yàlla na baax, ñu muñalante ngir Yàlla. Sëy Yàlla koy boole nit ki ak moromam, lu munta doon muñu kese moo fa nekk. Dañu juddoo, waaw noonu la, dañu juddoo, mais juddoo jur ñu suñu yaay ak suñu papa, parce que lan la, suñu papa ak suñu yaay Yàlla moo leen wàccee, mooy Adama ak Awa. Ñu xam ko bañ ko xam, Adama ak Awa foofu la ñu xamee góor wala jigéen wala ay cheikh, muy cheikh ñaari jigéen, muy cheikh benn góor ak benn jigéen. Yàlla rek moo la ko mën a may ci sa biir. Bu dul noonu am na ñu nga xam te Yàlla may leen pour ñu wasin. Wasin Yàlla ko yore, lu mënta mel bala suba sa bambel Yàlla ko yore. Ala kulli alin Yàlla ñuy oyofal suñu lépp, ñu xam ne ñu ñëpp benn doom adama la, dëkk feneen ak feneen, Yàlla moo ñu boole ñu toog nii la. Yàlla ñu Yàlla may jàmm te incha allah Yàlla ñu am ko.
Amiin amiin yaa rabbi.
Waa Aïda da ku baax ku yiw, saa yu nekk mu ngi ñuy suturaal, yal na ko Yàlla may lépp lu mu bëgg ci kanam, Yàlla may lépp lu mu bëgg. Ku baax mu ngi ñuy defar ba mu baax kay. Ma taasul Aïda maa teq biskit jalax ku ma daana bang bang sëgg di jooy ma nappaajo ko woowu leen suukar balaa mburoo jeex tàndar ma jaale ko. Sama xarit utal na ma néeg ci su ma deew naa boor doom tam tamal na ko noppee li ngay xarit sa baay yëpp maa raw doom xoot mboor ëwalte ëwalte dama jëndal tolal néeg bi daan dem te ëwalte.
Ñaanal Yàlla ndax ku baax la. Man ba ma ko xamee ba léegi man damay sang yéreem sax dama koy jox, dama ko jox moo sol, damay toppatoo def ma comme rakkam. Man jàpp ma sax yow mii danga am feebar wala kii, damaa def comme boppam di waxtaan ak man di ma conseiller. Dama koy ñaanal Yàlla daal lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defalal, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ko boroom këram, Yàlla defal ko bàyyi ko njabootam ba ci kanam kanam dem bay wàccee dem ay Màkka ak yooyu. Maa ngi koy ñaanal di ko ñaanal tonton Pape Niang bu baax ba maa ngi koy ñaanal bu baax lu mu bëgg si xolam Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi koy ñaanal ñëpp ñu fi nekk ak tànjee mi ñëpp maa ngi leen koy ñaanal, maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, maa ngi kontaan naa trop.
Ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax. Tey moom dañu am yéene wax ci ki nga xamante ni mooy yaa Aïda Ndiaye. Yaa Aïda laataa muy bokk ci association An Taxawu Ñu Wéradi, yaa Aïda daf ma daan imiter ci liggéey bi may def. Woo ma téléphone waxtaan ak man ni ma ci suba ba léegi maa ngi lay woo, waaye léegi la Yàlla dogal ma jot la. Bi ma jotee ñaari baat la Aïda Ndiaye wax, tàmbalee jooy. Ma ne ko comme da ngay jooy, bàyyil ba nga dal nga soog ma woowaat. Bi mu dalee moom yaa Aïda woowaat ma téléphone ni ma xam naa ni day su fekkonte ni Pape Niang bu jigéen mën naa am, na nga gëm ni man may Pape Niang bu jigéen. Li ngay def moo ma neex lool, ma bëgg ko lool, mu sori lool ci sama xol, ma am yërmande lool. Liggéey bi ngay def ni moo ma motiver, moo tax dama ko bëgg di ko defee comme ni nga koy defee. Ma ne ko da ngay ñëw bokk ci association bi, su ko defee li nga ci xamul, su ko defee di nga ko ciy mën a xam. Bi Aïda Ndiaye bokkee ci association An Taxawu Ñu Wéradi ak léegi def na 6 at. Aïda Ndiaye malade bu ne yóbbu naa ko fa, waaye moom it yóbbu na ma ci malade bu nekk. Ñu indi leen ak fàttali tuuti. Aïda Ndiaye laataa muy am boroom kër, amoon na benn malade mental boo xam ni tëggkatu sabar la, fii la nekkoon, fii la nekk ci Mbuur. Aïda Ndiaye wooluñu, nit moo ma woo ni ma dañoo am malade mental bu nekk fii boo xam ni maanaam dafay takk ay bagage, bagage yi muy takk sax dafa am ay weñ, ñu bëggoon ngeen jàppale ñu ci te Yàlla tax. Ci laa woo Aïda Ndiaye ànd ak cas urgent ñu ñëw Mbuur. Bi ñu jëlee malade mental bi sang ko ba pare solal ko yére, Aïda Ndiaye moo ko doon diwal milen bi ba noppi kott ko, won ko ni ko bu la ñëpp beddee mbaa ñu daw la, man duma la daw. Aïda Ndiaye di tooñ malade bi naan ko soo bëggee sax ndax nopp nga ma.
Malade bi ni ko siggi xool ko ni ko nopp naa la. Aïda Ndiaye ni ma pap, ma ni ko waaw, mu ni ma boo waxtaanee ak ay mbokkam suñu d'accordé nañu ma ko may ma sëyal ko.
Dégg ngeen yaa Aïda moom ñëw na volontaire na, nee na fas na yéene doon soxnaam. Yaa Aïda, da ngay caaxaan wala?
Caaxaanu ma de.
Est-ce que du da ngay caaxaan?
Non non non, caaxaanu ma, dox leen ko.
Buñ ko doxee di nga ko def.
Waaw.
Ak saa yëkkun sunu xol tooy na, ndax wax dëgg Yàlla loolu yéeme na, màgg na. Yaa Aïda nee na day volontaire so yow ku baax, ndax nopp nga soxna si.
Waaw, nam noo koy ah jigéen loo koy bañee, jigéen bu ku ne la bëgg naa la kay ba bëgg loo ciy tege baat, loo ko ci tege baat.
Ndeysaan.
Loo koy amul tege baat, lu ma ci tege.
Léegi nan lañ koy doxee buñ doon dox pour ñëw dem?
Comme nii ngeen defaat nii rek ngeen defaat ñoo fekkaat ma fii, du ma dem fenn.
Ndeysaan, nee na du dem fenn.
Yaakaar naa loolu ñi nga xam ne yàgg nañ ñu topp duñ ko fàtte, loolu suivre nañ ko. Ay mbokki malade bi ci ñoom la desoon pour ñu may Aïda Ndiaye malade boobu noonu pour mu sëyal ko. Waaye dañoo dem ba ci biir mbokk yi tamit jàpp ni ñun buzz la ñuy ut wala tur la ñuy ut wala daraja, ba tax ñu ne déedéet, ñoom seen mbokk mënul sëy ak Aïda Ndiaye. Ñu daal di bàyyi loolu mu sedd. Bu ngeen fàttalikoo ci ginnaaw, am na benn malade mental boo xamante ni mi ngi tudd mère Aïda Diallo. Aïda noonu la tuddati wala Mariama, mère bi lakkoon Patte d'Oie tama indiloon la ko. Benn Nene Diallo, Nene Diallo dafa lakk ci feebaru xelam. Mère bi nga xamante ne mooy Nene Diallo, moom daal xaw ma lan la doon def, comme ci mbedd mi lay toggee, xam naa dafa taal la mu taal mu nelaw bàyyi ko fa, loolu lakk sër yi ba lakk tànkam yi. Ñu woolu ma ci moom, ma dem xam ni kii su ma ko jëlee aw ma fu ma ko yóbbu. Bi ma wooyee Aïda Ndiaye dani ma indil ma ko Mbuur, soo ma ko indilee ma téye ko. Ma jël malade bi ànd ak moom. Boobu sax dama woo Aïda, Aïda ni ma kañ ngay ana malade bi, ma ne ko mu ngi Patte d'Oie. Mu ne ma loo ci bëgg? Ma commencé jaaxle. Mu ne ma pap indi ma ko Mbuur, donte ni fa ma dëkk dama luye néeg bi, dinaa woo borom kër gi, woo ña nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi, ngir ñoom ñu xam ne kii may indi sama yaay la, dama naan leen sama yaay la, pour ñu mën maa bàyyeeg moom mu nekk fi.
Waaw, maa ngi am jàmm baax a baax.
Noo leen koy dundee fii ci Mbour ak an taxaw ñu wéradi?
Waaw, comme yow ni ñu tàggat liggéey Yàlla bi rek, mu ñëw gis malade mental bu tumuranke wala bu sonn, fu nga ko gis dañ ko toppatoo, sang ko, jox ko mu lekk te jëmm Yàlla tax. Comme yow ñu tàggatee rek, loolu leen toppatoo malade mental yi.
Ndeysaan, bi nga xamante ni gis nga kaawu ki nga xam ni moom mooy Nene Diallo, ñu dugal ko ci groupe bi, woo ci woo la ci, nga jël engagement ni indil leen ma ko Mbour, dinaa ko taxawu, dinaa ko accompagner, dinaa ko soutenir, dinaa ko jàppale te Yàlla rek tax. Lan moo waral loolu?
Xanaa bu nekkoon sama yaay la woon dinaa ko toppatoo, te bu nekkoon sama rakk moom bokkal ndey ak baay dinaa ko toppatoo, bu sama doom dinaa ko toppatoo, ma ne ma indi leen ma ko. Parce que gisoo man même malade bi nga gis Touba sax, nee naa bu doon dafa nekk Mbuur mën naa ko gérer nekk ak moom te jëmu Yàlla tax.
Te jëmm Yàlla rek tax. Malade bi muy wax mooy soxna Koddu. Gis ngeen ko vidéo bi daw yaram lool te metti, moom ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda. Ginnaaw si sunu yaay indi nañ ko, ndax da ngaa am foo ko dugal?
Waaw, am naa néeg boo xam ne dama ko jël di ko fay chaque fin de mois 20 000. Moom lay fay néeg bi, jël naa ko depuis daaw laa ko jël di ko fay chaque fin de mois 20 000. Malade mental bu ma gis boo xam ne dafa tumuranke rek ma yóbbu ko fa, jigéen la ma nekk ak moom.
Première heure Aïda woo ma ni ma maa ngi nii egsi naa Patte d'Oie. Ma dem fekkanteeg moom Patte d'Oie, loué oto, mu boole jël maire bi ak ay Aïda ànd ak maire bi départ Patte d'Oie, ma fay oto bi mu yóbbu ko Mbuur. Bi mu ko yóbboo Mbuur ba pare, maire bi nag dafa nekk ñi nga xamante ni man daal vraiment malade mental yi jaaxal nañ ma daal. Man daal xawma li gars yi di wax naan l'argent facile, est-ce que du noonu la leen góor yombee? Ngeen baal ma ci kàddu gi. Maire bi nekk ak Aïda Ndiaye, fanaan nag moom ba bët set. Aïda jox ko ay garab, biñ ko yóbbu hôpital psychiatrique ñu bindal ko ay garab, Aïda jox ko ko muy nelaw. Ca ëllëg sa ñu tëdd ba xaaju guddi, maire bi ne Aïda Ndiaye jógal. Aïda jug toog, mu wax ko wax ju doye di. Aïda ni ko luy loolu? Mu ni ko soo ma ko defalul, soo ma ko defalul danaa summeeku taatu neen génn ci mbedd mi.
Aïda Ndiaye ci guddi gi vers 2 heures du matin la ma woo, expliqué ma li ko maire bi wax. Ma ne ko moom su dee nee na soo ko defalul loolu dana summeeku yaramu neen, bàyyi ko mu summeeku yaramu neen. Waaye maire bi nam ko waxee woon noonu la ko defee. Fajar teel mu summeeku yaramu neen ni dung génn ci mbedd mi, fu nekk muy taxaw di yuuxu nan dañ maa sàcc indi ma fi. Aïda wax ma, ma ne ko jëlaatal oto ni nga ko luye woon, ndax sama bopp ma la gënal nag, du bañ naa la. Bëgg koo dimbali moom ba mu bëgg laa lor, bëgg koo dimbali ba mu bëgg laa dunduloo loo xamante ni yow seexlu nga ko. Jëlaatal oto yàpp ko ci moom, ma yónnee la paas ñu delloo waat ko fi ñu ko jëlee woon. Noonu lañ def, delloo ko fi ñu ko jëlee woon. Momar Sané mi nga xamante ni moom moo yor chaîne boobu nga xamante ni moo nekk ci Facebook bi di trouvé ou perdu, keroog ba ma ko waxee lii moom ci boppam daa dar gémmiñam. Aïda Ndiaye pour wax leen ci moom, su ma doon wax ci moom at ba at mi dellu si, li muy def ci lu baax mënuma koo jeexal. Baax na lool, bëgg na sama njaboot. Man Aïda man mënuma ko fay de, barki Seydina Muhammad mënuma ko fay. Moo tax maa ngi koy ñaanal. Aïda li muy def ci lu baax su ma ko doon wax du jeex. Li muy def ci lu baax, bëgg gi mu bëgg malade yi rek, fonk gi mu leen fonk rek, ni mu leen boolee ci boppam, ni mu leen téyee. Xoolal, du malade mental bu góor, du malade mental bu jigéen, ñëpp lay sang. Gis ngeen Cheikh Fall mi, barke laa ilaha illallah, Aïda Ndiaye koy sang. Cheikh comportement moo taxoon man ma jël chaîne téye ko, ndax nee naa téye bi ma ko téye bokkul ak téye bi ko ay mbokkam téye woon, ndax mbokkam yi fañ ko téye woon daawuñu ko toppatoo, waaye ñun fii ñu ko téye dañ koy toppatoo. Bi ñu waree ñëw ci journée bi, ma ne ko léegi nañ fi bàyyi Cheikh di ko indil añ ak reer ak ndékki. Aïda Ndiaye ni ma ay baay pap, Cheikh Fall day daf ma wax kàddu yoo xam ni dafa daw yaram. Ma ne ko lu mu wax? Mu ni ma Cheikh Fall daf ni ma sama yaay dafa gaañu. Mu ni ma xool sama bopp, maa ngi ànd ak sama xel, xam naa lan mooy yaaju génn àdduna. Mu ni Cheikh Fall ni ma sama papa dafa gaañu, man de desewuma kenn, am naa ay mag nag waaye desewuma kenn. Aïda ne ko na nga jàpp ni bis ni ki tey maay sa ndey, maay sa baay. Cheikh Fall lu muy def day taxaw sur place def ko, mais yàlla may na ko benn yëg-yëg boo xam ne ci Aïda fii ku fi nekk ci sa tur la lay woo, mbaa mu woowee la sax beneen tur, mais xam ngeen nu muy wooyee Aïda? Yaay. Waa kaay, moom nag mënul wax parce que wax ji ba léegi traitement moo tax. Kaay, lan nga ñu mën a wax ci Aïda? Xam naa wax ji day jaxasoo, waaye kaay nga naan dama sonn. Gis nga ko, Aïda dafa am ci moom yërmande, ñeewantal ko. Li duuf daal ci nag bi xajul ci cin gi, xanaa ñu jëm ko dog dogatee. Guddi gu jëkk tey ginnaaw tawatu Ndeela mu fanaan seen kër, yàlla na fa wér gi wéy ba lépp lu koy fitnaal bay dellusiwaat tawatam, yàlla bu ko yàlla boole ak moom. Mention spéciale à toute ma famille, à toute ma famille, ñëpp dëkkandoo yeeg ñëpp, ndax su leen neexoon malade yi nekk fii ku ci génn ñu woowee la baatu dof bi, mais defuñu ko de. Dañ leen a bëgg comme ni ma leen bëggee, dañ leen di teral comme ni ma leen di teralee, dañ leen di jàppale comme ni ñu leen di jàppalee. Ba kuñ ci gis muy nar a réer sax, fii ba quartier Ndiago, fii ba Talikaro, fii ba penc ma, su leen benn malade mental rombee rek dañuy jël seen téléphone yi. Te loolu Aïda Ndiaye ko liggéey de, moo jël numéro am partagé ko ci dëkk bi, ni leen koo leen gis ci vidéo yi ngeen gis ko mu di leen romb rek, dimbali leen ma ngeen woone, ngeen woote balaa muy sori ndax ñu mën koo jëli. Aïda yal na la yàlla fay. Aïda ñaanal naa la ci sama biir xol. Aïda yal na la yàlla teral. Aïda yal na la yàlla siggil. Mbooleem tawat bu ne ci yow yal na ko yàlla sama borom mi nga xamante ni ku mu teggi sa tawat dootoo tawatati. Billahi lazi laa ilaha illallah, yal na la yàlla teggil mbooleem tawat yi, yal na la yàlla sàmm, yal na la yàlla aar, yal na la yàlla làq fi ak yeggul. Nañu ànd te dem fi ñu ànd mooy fa ñu jëm, muy ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Àdduna fii de mën nañ ñoo bañ a teral, mën nañ ñoo bañ a jàppale, mën nañ leen a sax soof, waaye soofuñu yàlla.
Te ëllëg yow mal xiyaam nañu dem ba Yàlla di fay wax bàyyi jëf. Aïda, sant naa la dayob cant, gërëm naa la dayob ngërmande. Li ma gën a neex ci moom nag mooy malade mental yi nga xamante ni mu ngi leen di jàngal kalimatu laa ilaha illallah. Mu nekk lu ma gëm man, lu ma am rek ci laa ilaha illallah laa ko jëlee. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yëkkati kàddu gi, ñaari kàddu rek Aïda Ndiaye tëj, ndax su ma toppee wax ji rek damay wax ba ginnaaw suba, wax dëgg Yàlla. Kon nag Aïda, Yàlla na la Yàlla sama borom fay. Jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum rahmatulahi. Waa kër gi maa ngi leen ziyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di ko jiite si aawo kër gi nag ak Pape Niang. Wax dëgg Yàlla am depuis bu ma ñëwee si kër gi ba léegi waa kër gi xatalul ma, téye na ma comme njëkk si kër gi. Dafa mel ni maag Pape Niang ñoo bokk ndey ak baay. Wax dëgg Yàlla am waa kër gi baax nañ ci man, lu nekk lañ ma defal, lu ne lañ ma defal, xiifu ma, maruma, raflew ma, lu ñu am bokkoo man bilaay lesi. Kon nag maa ngi leen sant yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di sant njéemi si bu baax a baax, borom vax yi ak borom vaal yi, wax dëgg Yàlla am. Di sant Ouley Sow moom itam, wax dëgg Yàlla am. Di sant Fatiña, di sant Fatiña, di sant ñëpp daal, wax dëgg Yàlla am.
Sant Mariama, sant Mariama moo may liggéey, sant Mariama moo may liggéey, sant Mariama moo may liggéeyal.
Ndax lu ma leen wax ne su ko neexoon ku mer su ma la waxee nga ku.
Doo ma sant, du maa lay la liggéeyal, doo ma sant, du maa lay liggéeyal, doo ma sant.
Waaw, sant naa la, yaa may liggéey.
Sant naa Mariama parce que daf may liggéeyal ba sonn ci.
Waaw kay, nee na ko dooma sant. Waaw, Mariama am fulla.
Sant naa Mariama, daf may liggéeyal, sant naa Mariama, daf may liggéeyal. Ma ne wala ma sant naa Aïda, man tamit daf may liggéeyal,
Waaw, sant. Waaw, maa ngi sant Mariama bu baax a baax, maa ngi sant Mariama bu baax a baax, ndax Mariama ndax moo may liggéeyal, Mariama mooy bale kër ga, mooy togg, mooy raxas.
daf may liggéeyal. Ana 2000, ana 2000 yi, ana 2000 ya, mu ngi fi.
Maa ngi sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla am. Tey nag déglu leen, tey nag moom wax dëgg Yàlla am damaa kontaan, ndax Pape Niang li mu def dafa rëy, li mu def nii dafa rëy. Man tegoon naa sax ndeela lañ def ak Jaañ sax, loolu laa tegoon sax. Wax dëgg Yàlla am Pape Niang mënu ma ko fay. Pape Niang depuis sama yaay feebar, Pape Niang mu ngi may jàppale, boobu ñëwagul Mbuur de. Pape Niang mu ngi may jàppale di ma yónnee, ndax tey man maay sama taawu yaay bu jigéen, sama loxo jotu gannaaw, dama doon liggéey, liggéeyatuma. Wax dëgg Yàlla am Pape Niang di ma dimbal, di ma yónnee xaalis ba sama yaay gaañu. Pape Niang taxaw ci dëj ba, sama mag bu góor bu ma desee woon, tey Yàlla def mu am feebari cancer. Xoolal feebari cancer du mu seeree, dama daan toog fii du ma yor xaalis, Pape Niang damay jox xaalis ma yónnee njëgu ordonnance ak Jaañ mii. Jaañ damay léeg-léeg da yëkkati xaalis ma am, da yëkkati 5000 wala 10 000, c'est de laaw ne ma am, ne ma am Aïda. Ba bisu bu sama mag bi gaañu dafa yëkkati 10 000 francs moom Jaañ ne ma am yokkal paas, kon oo ma pay. Pape Niang yëkkati 20 000 ak fay oto aller-retour, ma jënd ceeb, jënd diwlin. Sama mag bi am na 3 weer la am hôpital Kaolack. Maa ngi doon yónnee xaalis di leen di jàppale, di dimbale suñu waa kër. Gisuma ndey, gisuma baay, man Pape Niang laa dese. Kon Pape Niang bés bu ma bàyyee, yéen ñi may suivre, yéen ñi ma bëgg, yéen ñi ma bëgg, yéen ñi may suivre, Pape Niang ñaanal leen ma rek si ànd gën a dëgër, ndax Pape Niang bés bu ma bàyyee ma gën a tumuranke. Pape Niang bés bu ma bàyyee ma gën a tumuranke, gisuma ndey, gisuma baay, gisuma kenn. Pape Niang laa dese ak sama rakk yu góor yi. Ma ñaanal Omar sama rakk bu baax bi, bëgg ma, di ma xoolee comme sama yaay. Su ma waxee rek mu ne ma sama yaay laa lay xoolee. Kon nag yéen ñi ma bëgg, ñaanal leen ma sama diggante ak Pape Niang, yal leen ànd boo màgget. Loolu laa ñaan Yàlla, ndax gannaaw Yàlla Pape Niang laa dese. Amatuma benn, sama mbokk yëpp, sama yaay gaañ na, sama papa gaañ na, sama maam gaañu na, sama bàjjan gaañu na. Kon kan la am? Du Pape Niang. Pape Niang moo ma dimbali lu bari sama sëy bii. Sama jëkkër amul doole, Pape Niang damay dimbale lu ne mu yëkkat, yaa ay am nangam, yaa ay tabaski, Pape Niang moo may xotti koote, Pape Niang moo may xotti, Pape Niang moo jox paas ba ma yóbbu Joal, Pape Niang moo may nduggal, Pape Niang moo may defal lépp. Samay doom moo koy jàppale, samay doom yi dama ne Pape Niang nag ma nangam, mu yëkkati jox ko, du ma ko sañ ñaan, day xoole mu ne yaay yoru xaalis, mu yëkkati benn somme na ma am yaay da am. Kon Pape Niang aw ma fayam. Pape Niang lépp lu ma ko defal, billaay wala aw ma fayam. Ak jabaram yii buñ bonoon man du ma toog si kër gi, jabaram yi buñ soxoroon du ma toog si kër gi, parce que ñoom ñëpp a baax si man. Yaay da nangam ak nangam, ñi ma daggal ay val, di ma daggal ay vaccin, di ma toppatoo,
Dama jox ay prix gu sëfa lépp dañ ma ko defal. Su ko neexoon mu ne ñu ne man je m'en fous de ça, ah kii suqale si kër gi ñu bàyyi la ko. Mu ne la gën a téye Pape Niang te Fallou bu mu wax gën a téye Pape Niang ndax li yomb jabar yu baax la am. Su ko neexoon dina pour fee waaye lu mu yaari nangam yow la ñuy laaj lu mu def yaar yow la ñuy laaj. Mu ne ko fii de lu mu def même dugg sax man lañ jox naan damay dugg Pape Niang dépassé man la ko jox man dugg waa këram. Su ko neexoon mu jox ay jabaram waaye man lay compter benn somme ne ma du ma duggal leen ma ñëw duggal leen tagle te jabar yi bu ñëwee kenn du wax li nga dugg baaxut dañuy kontaan di ma ñaanal. Kon nag waa kër gi maa ngi leen ñaan yal nañ sëy bay buddante bay jaam yàlla bu fi kenn jógee si barke laa ilaha illallah ji nga xam ne Pape Niang gannaaw yàlla moo tax ma xam Cheikh Idrissa Diouf. Te depuis bu ma xamee Cheikh Idrissa Diouf ba léegi lu bëree bëree baree bëri soppeeku nu sama dund, lu bëree bëree bëri soppeeku nu sama dund bi ma xamee Cheikh Idrissa Diouf ba léegi di wëddo laa ilaha illallah ndax am na lu soppeeku de. Dama naan tëdd guddi du ma nelaw, dama naan tëdd guddi lu gis lu nekk. Sama yee ma ne ko jaan démb lu ma gis damaa gis ay golo, damaa gis nangam, damaa gis ay xaj, damaa gis lu nekk. Su ma nee jaam jaan ne ma day wirdo du tudd laa ilaha day julli. Yaa ngi dégg? Depuis Pape Niang bu ma boolee Cheikh Idrissa ba léegi loolu lépp gisatuma ko léegi, loolu lépp gisatuma ko. Même sa xol bu dee soxor da see nekk su mboom da koy tegg teg ko fee. Kon Cheikh Idrissa Diouf maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla may gudd fan, may ko wër, sàmm ko, sàmm njabootam. Pape Niang tamit yal na ko yàlla sàmm. Pape Niang daal maa ngi ñaan yàlla yal na am ñu ko jàppale nag ndax Pape Niang li mu def yombut te këram fees ba muy luyee fenn di ko fay, di fay ndox, di fay courant, di joxe dépense chaque jour 15 000 francs métti na de ba te 15 000 ku ko joxe ak a métti. Xam ne dama ko yem si garab yi nga bu jëndee garab boo ñëwee dama ko yem ndax laggat dafa gaaw a jeex, laggat dafa gaaw a jeex. Paquet bi ñaar moo ciy nekk, tablette bi ak paquet bi ñaar moo ciy nekk, dafa gaaw a jeex. Imagine malade bu nekk ñaar ñaar ñaari guddi, ñaar benn suba ñaar guddi day gaaw a jeex. Lépp Pape Niang la war, lépp. Même man sama garab Pape Niang la war. Sama jëkkër mosuma jënd garab, su ma feebaree Pape Niang mooy yóbbu. Ba sama feebar bu mujj bi dama ne Pape Niang loolu dafa seer doo ko fay, tane naa. Mu ne ma yaay dem hôpital, mu ne ko mukk Pape Niang dafa seer. Mu wax dugal loxo mu ne ko tane naa doo ko fay parce que loolu dafa seer. Est-ce que ne boobu 10 000 Pape Niang mu ne ko am, mu ne ko wër naa tane naa. Imagine boobu ba léegi sant yàlla dara métteetu ma. Kon maa ngi sant yàlla rek, maa ngi sant yàlla, sant Pape Niang baax a baax. Pape Niang yàlla na nga yokk ba yëg ko, yàlla bu gis lu la jaaxal Pape Niang. Pape Niang man yow laa am, yaay sama ndey, yaay sama papa, gannaaw yàlla yow laa yaakaar. Kon maa ngi ñaan yàlla, yàlla bu seetaan dugg suñu diggante. Pape Niang yàlla na yàlla fay sa xol. Gis naa ni ma tax bu doon yow làmbaay ñaaw, bu doon yow dana métti. Yaa ma génne si location Pape Niang, yaa ma génne si fay ndox Pape Niang, yaa ma génne fay courant Pape Niang. Kon Pape Niang aw ma sa fay, yaa ma ci génneel fay location weer ak weer ni méttee. Di gërëm borom kër gi ma luyoon baax na indi naa malade bu nekk mu supporté ko. Di gërëm sama dëkkandoo yi baax woon tam waa Saly yi, maa ngi leen gërëm bu baax a baax. Pape Niang aw ma sa fay de, aw ma sa fay de Pape Niang. Yaa tax tumuranke ma ndax ku ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk maam, ah ñàkk sa bàjjan, amoo kenn ak a metti. Sama rak laa dese, loo kese laa dese. Kon nag Pape Niang yàlla na fa yàlla fay sa xol, yàlla na yàlla fay sa xol. Di ñaanal Sang Jaañ moom tam yàqut ànd bi. Sang Jaañ mii yàlla na ko yàlla may guddi fan moom tam may ko wër. Di ñaanal Ami Sugu moom tam yàlla na ko yàlla may guddi fan may ko wër. Di ñaanal waa station bi ñëpp maa ngi lay ñaanal. Di ñaanal ñoom Adama Sène, ñoom Gan Siri, ñoom ñëpp daal maa ngi lay ñaanal. Te su ma limee damay juum ndax gis naa taxawaay bi ñu taxaw liggéey yàlla bi na leen ànd liggéey bokku ndey. Na Pape Niang li mu def nii, Pape Niang li mu def nii yokk na ma jom de, yokk na ma jom. Lépp lu ma def tey jii yokk na ma jom de, ndax lii ku la ko defal amoo fayam, ku la defal lii amoo fayam. Yokk na jom nag, yokk na ma jom Pape Niang. Lu may téye woon benn danaa la gën a téye fukk, ndax gis naa taxawaay bi ma taxaw. Lu may téye woon benn gis naa taxawaay bi. Yal na yàlla fay daal, mënu ma wax. Maa ngi gërëm ñëpp daal, di ñaanal ñëpp, di ñaanal waa association bi ñëpp. Yal na yàlla fay rek, aw ma daa seen fay. Kontaan naa bu baax a baax si li nga ma defal nii, ndax lii ma juddoo ba léegi maa ngi koy doog a am. Ba ma juddoo ba léegi maa ngi doog a am tableau, mosuma ko am, mosuma def anniversaire. Anniversaire ma juddoo ba tey mosuma fête anniversaire. Kon nag ñu doog ñu joxal ma lii nii Pape Niang, yal na yàlla fay. Kontaan naa bu baax a baax.
Yaa Adda moom.
Waaw.
Yaa Adda moom sama yaay la. Moom moo ñëw rek duppal ma yaay boppam, moom moo baaxal boppam. Ñëw rek ni ma kodd moom sama doom, maa ko ni sama doom. Sama nokk cee bañ a fekk. Su ko neexoon di ma dóor ba am, di ma xas ba am, di ma saag, lu mu xëpp ma. Lu mu xëpp ma. Bañalu ma, di ma daw ak lu ne ma di ko te defu ko. Rek ma ñëw mun ma kodd maa ko doomoo. Man maa yaayam. Bu bëggal ma boppam, dama xam man maa ko, moom moo bëggal boppam. Kon moo baaxal boppam. Yaa Adda moo baax rek tam moo yërmande. Yow dangaa laa biir. Sax man maa la bëggal sama bopp, loolu Yàlla xam na ko. Loolu neexul. Maa ko bëggal sama bopp, loolu Yàlla xam na ko. Man maa la bëggal sama bopp, loolu Yàlla xam na ko.